Barthélémy Dias, Ndiaga Diouf yi fi wundi woon ay at ci ginnaaw ba léegi mu ngay daal di wéy. Ginnaaw 1er décembre bi ñu génn te ñu woolu woon ko ci cour d'appel, daal di koy mujjee dàq ba 2 mars bi ñu nekk. Moom Barthélémy Dias daal di nay wuy ji tey jii ñuy wax ak yéen fële ca tribunal, ginnaaw benn tuuma bu ñu ko daal di teggoon ci ndodam jëm ci faatum bakkan jëmale ci kii di Ndiaga Diouf. Mbir ma nag mu ngi daal di amoon benn fusillade bu amoon atum 2011 ci maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Moom Barthélémy Dias nekk nouveau maire bu ville bu Dakar daal di nay wuy ci kanamu yoon. Di leen fàttali ne 2017 bi weesu lañ ko daal di tëjoon 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer ya rek lay daal di tëdd. Moom Barthélémy Dias nag, jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ci kanamu yoon ngir enquête jëmale ci mbir moomu. Ginnaaw atum yàllaam lëmb mu mu toog kenn gisu ko ci li nga xam ne mooy géewu waykat yi, moom Coumba Gawlo Seck daal di nay xamle ak dellusiwaatam. Mu ngi ko daal di xamle ci page Instagram am, di ko xamal ñi nga xam ne ñoo ay fansem, di wax na nag dina ko def le 7 mars bi ñu dëgmal, jege lool ak 8 mars nekk bés bu ñuy sargal li nga xam ne mooy jigéen ñi. Tax na moom Coumba Gawlo Seck mu xamle waat ne am na tànn bu baax a baax jëm ci wàllu wér-gi-yaramam, ginnaaw bu mu amee woon ay jafe-jafe ci wàllu baatam boobu ba tax kenn gisatu ko woon ci li nga xam ne mooy way yi. Moom Coumba Gawlo Seck nag daal dinay am tànn bu baax ba tax mu xamle loolu ci page Instagram am. Diwaanu Kër Massar, naqar ak tiis la ñu daal di yeewoo ginnaaw benn waay bu ay atam toll woon ci 23 at, mu daal di takk buum ci baatam ba daal di génn àdduna. Mu ngi ko def nag guddeeg talaata jàpp axal ba ci benn quartier bu tudd Jaxaay, nekk ci département bu Kër Massar. Bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi waa ji mu bokkal famille, mu ngi xamle ne waajooju nag amul benn feebar boo xamante ni bi rek mën nañoo wax ne moo ko dal. Xanaa liggéey ba wàcc ñëw dugg ci néegam. Même jour bi muy def loolu tamit daal dinay reerandoog famille ba pare dugg néegam. Ci bët set gi ci la ñu nemmee ko ne daal dinay takk buum ci baatam ba daal di génn àdduna. Famille boobu tamit ñoo daal di woo li nga xam ne ñooy sapeur pompier ba ñu mën a jël néew ba.